Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey jii mooy samedi yamoon teeg 21 ci mois de janvier 2022 23. Gis ngeen fii ñu nekk nii di filmer nii, fii moo nekk tëli bi nga xam ne moo jaar diggante kër sëñ Fallou ak kër sëñ Abdou Lahad. Gis ngeen ndox mi nii, gis ngeen fii ni muy balle. Fii doonoon na fi kàmb goo xamante ni nattoon nan tëli bi ba ne dañ koy kii. Fii sax am na jigéen bu fi ñàkkoon bakkanam. Gis ngeen ndox mi nii, lii digganteem ak jumaa ji daanaka xawuta mat fi ñu toll 100 mètre sax matu ko. Mën na waa tourné ma wan leen jumaa ji. Yoon wi kenn jaaratu fi, mooy wi jër kër sëñ Mahamadan Jobbe boo fi jëmee. Gis nga oto yi, gis nga ndox mi. Lii jàpp naa ne wax dëgg Yàlla beneen dëkk bu dul Touba sax yellu, waxantuma laa Touba gi nga xam ne mooy dëkkub Serigne Touba, dëkk boo xamante ni ku fi setal benn bant suñ borom fay la. Dëkk bi mel nii, lii nag dafa mel ni kenn xam ngeen ne fan yee demoon naa fi tëli ñaari étage ba wanoon leen ni mu mel, mais fii xool leen ko. Fii booy jëmee kër mbeddu kër soxna May mi, gis nga ko, gis nga fii ni mu mel, gis nga ndox mi. Lii da ngay mujj sa rangoñ yi day tuuru sax ndax melawu mel. Du état, du mairie dëkk bi, du dara loo xamante ni def na. Xoolal rek, xoolal, xoolal oto yi, te oto yi ñu ngi fi jaar, nit ñi di fi jaar, kenn xamul kenn kenn. Lii metti dëgg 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 la ci xol. Gisal, xoolal oto yi, xoolal oto yi, gis nga ci noor bi. Tey jii di dimanche, di samedi yamook le 21 janvier 2023. Gis ngeen ko, gis ngeen nga, gis nga ndox mi. Lii boo ko toppee daanaka gis nga fii moo jëm kër sëñ Abdou Diouf, moo jëm fële ci kër sëñ Mahamadan jëm ci marché bi. Nga xam ne route la boo xamante ni jëmaat fii jëm kër soxna moomi, kër soxna gàtt. Gis nga, yaa ngi gis, gis nga ndox lii, sa yaram day daw sax. Yow da ngay am kersa sax, yow mi koy filma, yow mi gis lii da ngay am kersa sax. Lii tey gan gu fi di tàbbi woon Touba, ñu ne ko fii moo nekk fii, te jumaa ji di symbole dëkk bi, doon symbole boo xam mooy symbole dëkk bi. Xoolal rek, xoolal mbedd mi jëm kër soxna May ak kër soxna Gàdd Buso. Xoolal, xoolal moto yi, xoolal ndox mi salte gi mu salte, xoolal tëli bi rek. Li moom kiimaan dëgg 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 la. Damaa def ne ñi saytu dëkk bi moom dañoo tëdd di nelaw yeewoogu, waaye lii moom wax dëgg Yàlla xel ak kii sax. Xoolal ndox mi, xam ne lii moom daanaka da ngay wax ne ndax lii moom kiimaan la. Ñun nag lii li tax ñu koy def rek di wane rek dëkk bi ni mu kii rek. Dañu waxoon maire bi ne ko rek benn conseil la ci sa conseil bi. Xoolal, xoolal ndox mi ni mu salte, gis nga.